Amadou Ba ubbi na ab campagne am, Baye Assane woote. Man dama jàpp ni sax pas muy ubbi di woote, président Macky Sall moo waroon a mobiliser waa parti ñëpp ni leen nag kilifa gaa ngi ni kii laa tànn. Daal ci li ma xalaat li normal. Mais daal li ñu gis mooy ki ñu dénk ndaw ñi, Pape Malick Ndour ak Fofana rek lañu gis ci wetam, mais PD gisoo ci parti bi kenn. Loolu itam nag su daal bi ñu xëyee ñu samp ay laaj daal ni lu xew mbaadu maanaam dañoo bàyyi Amadou Ba.
Waaw, bu dee si yoon de, Pape Malick Ndour ak Fofana sax waruñu woon a dem si Amadou Ba.
Waruñu woon dem.
Waruñu woon a dem.
Ah.
Maa xaasa mooy président Macky Sall dafa jiitaloon Amadou Ba si gouvernement bi.
Waaw.
Mu ni waa gouvernement bi kat mënuñoo boole liggéey bi nga xam ne moom lañ leen dénk ak campagne bi ak yeneen ak yeneen. Mu yolomal ko pour mu mën a libre dem campagne. Kooku nag kon ministre yi waruñu fee bàyyi poste yi ñu leen dénk di ànd ak moom di campagne.
Mais noonu la affaire yi demee, Assane.
Waaw, dama ni warut a demee noonu nag.
Campagne bu jotee, daa nga dégg Macky Sall di wax ni dugg leen ci askan wi nag ngeen dem campagne.
Waaw, léegi bu boobaa président Macky Sall mooy doon candidat yore gouvernement bi, mais fi mu ne nii dafa dañuy Amadou Ba yaay doon candidat bi, demal fexeel fexe see génn. Kon Amadou Ba moo war a jël téléphone am, invité ay nitam, woo ay nitam ni leen ñëw leen damay def nangam, mais nit ñi dematuñ fa ngir président Macky Sall. Amadou Ba fi mu ne nii kuy àndateeg moom ànd ak moom ngir président Macky Sall, da ngay ànd ak moom xam ne kii kat.
Mais ci bañeeru Benno Bokk Yaakaar lay demee. Maanaam seen drapeau la yor.
Fas wa la yor.
Drapeau benn.
Fas wi laa, fas wi moo nekk si bopp.
Fas wi mooy lan?
Mooy photom bi, fas wee si ne bopp fas wi, xam nga bopp mbaam bi.
Leeralal ma ma xam baax li ngay wax.
Mooy xam nga bu fekkee ni bu PDS kaani xaw ma mboq fay ne.
Mboq waaw.
Bu APR bopp fas wi xaw ma bopp mbaam bu mu si man di doon moo fay ne.
Waaw.
Ndax Amadou Ba moom la jël wala jëlu ko? Gëstu si loolu, waaw.
Photom lañ gis.
Waaw, bopp mbaam baa nga fa wala bopp fas wi ma nga fa wala nekku fa.
Non, bàyyiwuma ci xel.
Voilà, loolu war a taxaw nag nii bu ko président Macky Sall yeewee rek moom la war a def ay pexe yu mën a gañee réew mi te man sa pexe ya.
Ñoom duñ ko gunge.
Non, ñoom jërul ñu koy gunge ah.
Mais Assane, li nga may wax.
Ñoom dañuy liggéey, jërul ñu koy gunge, nañ xool nañ liggéey si diggante bi.
Maanaam dañuy kii mooy sama mbër, moom laa sam pour sama parti continuer yor réew mi.
Waaw.
Loolu la wax.
Léegi nag ministre yi dinañ ànd ak moom def ay essence di wër àll bi.
Lu tax? Bu gañee ñoom ñoo ci bénéficier.
Non, duñ si bénéfice de, bu gañee day teg gouvernement am. Waaw, réew mi looloo ko yàq, boo gañee ñu bénéfice si. Léegi loolu amute fi de, gis nga ñi kii nii di kii nii yëpp, ku gañee fii kenn du gañee fii, dañuy taxaw dem université tànn fa ay booy, dem si daara ji tànn fa ay booy, dem si muudu muudu ya tànn fa ay booy, ñëw teg gouvernement bu bees. Ñii di coalition yëpp kenn du bokk si gouvernement bi. Ku fi tegu maay doon sa premier opposant si mbir moom. Boo tànnee ñi fi nekk nii ñi ànd ak yow pour ngir poste.
Yow.
Waaw.
Xanaa day fekk invité wala. Nga ne yaay nekk premier opposant. Bala ci kaw mu invité la.
Ku mën a gañee ku mu mën a doon laa wax kay. Waaw. Nañ jëli ñu bees tàq te bàyyi coalition yi ñuy comme ça boo gañee da nga may jox poste sangam ak nangam, yooyu dañ ko fee war a jëlee.
D'accord. Kon mi ngi noonu, waaw dëgg la de, mi ngi nuyu Saa Wolof, mi ngi lay fekk ci li nga wax noonu, muy dafa am ay chroniqueurs yoo xam daal dañu leen di fay ñu yaakaar ni.
Xanaa moom da cee bokk.
Waaw, mën nañoo wax ba nit ñi bëgg leen, waaw.
Ma ni moom Saa Wolof dañ ko siy fay. Dañ koy fay moom muy chronique.
Yow lu tax nga joxoñ ko?
Lan moo tax muy joxoñ ay chroniqueur te man ma jiite?
Tontu.
Man maa jiite chroniqueur yi.
Waaw, sa tontu bi.
Man damaa jiite chroniqueur.
Waaw, noonu Assane, noonu yow te xaaral.
Man damaa jiite chroniqueur yi.
Kuréel yi di romb te yóbbu.
Intègre chroniqueur.
Bàyyi intègre fii nga ko fi sànni ci àll ba.
Waaw, dëgg la, te nee na mënuñoo wër di kii di kii di kii di kii di ba gaa yi gëm leen noonu la, nee na mënul nekk. Topp am na lu ma la jox noonu, dégg nga, après nga jox baal ma joxaale ma ko Modou. Waa ji mi ngi ci doon jox ab yóbbante Sa Ndiogou waa groupe solution, kon joxal ma ko Alaaji Modou mu teel ma ko ba ci fin bi. Alaaji Amadou Ba de, wax dëgg Yàlla ku ko maanaam ku ko juróon yërëm ko. Comme ni ko nit ñi di waxee, ndax dafa bokk ci ab parti boo xam ni mooy parti présidentiel. Njiitu réew mi ñu bari foogoon ne man sama xalaat foogoon naan day ànd ak Amadou Ba dem campagne, man ci la ma jàppoon pour gañeel ko, noonu nii la waroon demee. Yamu ci bi Amadou ubbee mbiri woote daal, ñaar lañ fa gis, muy ki jiite ndaw ñi ak ki yore communication.
Waaw, macha Allah, ñi ngi nuyu Saa Wolof moomu, di ko ñaanal jàmm. Si nga sooy bu
Alaaji.
Amadou Ba, li ko dal nii dagan na.
Li ko dal?
Waaw, dagan na.
Foo ko teg?
Waaw, fi ma ko teg mooy gis nga nit dafa am foo xamante ni fii boo fa tolloo, dafa am taxawaay boo xam ne moom nga war a taxaw. Comprendre nga? Parce que mënoo nekk ci ànd ak nit, réew mi yëpp yëg ni Waa ji tànnu la. Ba mu des yow rek laa yëgut ni waa ji tànnu la. Malgré bu fekkee ne taxaw na ci pénc mi wax, gis nga ni ay doxalinam bokkut ak li mu wax.
Mais officialisé nañ ko.
Ba tout le monde ñëpp gis ko. Yaa ngi dégg? Ba tey jii ñi nga xamante ni bi sax jege woon nañ ko, dàq na leen ci gouvernement bi.
Mais ñoom ñëpp waaw, ñu jege woon Amadou.
Gouvernement bi mu mujjee def.
Waaw.
Loolu mooy ñi nga xamante ni bi ñi ngi ko doon sànni xeer, yokkal na leen. Waaw. Ñi ko doon sànni xeer ñëpp da leen a dolli sax.
Waaw, ay Mame Mbaye Niang, waaw, ñoom Mame Mbaye ak waaw. Waaw.
Donte liñ yoroon attanu ko, waaye tegalaate na leen ci leneen. Loolu mooy réew mi moom bu mu dox. Li des kës néew ma pénaliser réew mi. Loolu la signifié de.
Mu paralysé.
Waaw, pour paralyser réew mi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu yëpp nag dafa am loo xamante ni bi tey moo doon sabab. Gis nga parensaay àddina dafa am jamono joo xam ne bii da ngay def li nga war a def. Comprendre nga?
Si.
Parce que falu rek jaraluma yenn yi. Comprendre nga? Bàyyi leen ak seen candidature sax, man dem nekk ci sama yëfi bopp.
Démissionné.
Man bu ma doon moom noonu laa doon def.
Démissionné.
Waaw. Pare ci yëf yi quoi.
Non.
Président Macky Sall fii la ko def, fii la ko Abdoulaye Wade indi loon ay jafe-jafe. Mais dafa ba mairie ba. Comprendre nga?
Si.
Démissionné kii, demaat ay élection gagné ko.
Ok.
Yaa ngi dégg? Donc pareen saay dafa am foo loo xamante ni bi buñ la ko tegee nag nga nangu ko, kenn du la fi gaññale ak a merle.
Non. Alaaji.
Parce que lu tax ñu koy merle?
Mais injustice la buñ ko teg.
Non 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 ba mais ki ñuy merle day fekk ne moom ci jëmmi boppam mu nangu ni yëf yi injustice la. Mais nanguwu ko wax.
Yow Alaaji, yow Alaaji, xam nga boo fàttalikoo bi ñuy doog a fal Amadou Ba ci chronique yi, dama xamatul ban la ci, mais yaa ngi doon wax ni bi ngay jàngat nga ni président Macky Sall dina xool terrain bi, su ko leeree ni Amadou, xam nga doon def tournée, mu ne su gisee ne Amadou populaire na dina campagne, mais bu ko leeree ni gars yi dañ koy warax du campagne.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga doon nga wax loolu, mais su demul nag mu war a bàyyi njaboot gi ñu gunge ko.
Waaw. Waaw. Du ko ba, parce que njaboot gi wan na leen ne leen waru leen. Am na ñoo xamante ministre yoo xamante ni fi mu toll nii tey ña nga commencé di rogajeeru di ànd ak bun joon nag di ko kiiwal.
Buñ jën non.
Waaw. Am na ministre yoo xam ne commencé nañ. C'est que pour te dire que ni Amadou moom li mu waroon a def, gis nga tey sooy billaay prince mën nga dox dox boo xamante ne bi daat ne man de doonatuma candidat. Gis nga Amadou bu def xool ci candidat yi, mu ne candidat yii de dama ciy xool ku ma doy man ma ànd ak moom. Waaye pare naa ci, waaye dafa waroon a bàyyi.
Mais ñi ñoo ko tànn
Parce que bu boobaa doon na dox, c'est que doon na dox carte boo xamante ni bi dinañ xam ne Amadou mii kat ban candidat présidentiel?
parti candidat présidentiel.
Candidat présidentiel boo xamante ne bi kenn joxu la cër, kenn respecté wu la, booy yi di la këliñ këliñee ci parti bi. Boo génnee ñoom ñoo lay wax wax ju naqari, di la sànni xeer, gëmuñu la, faaluñu la.
Mais démb salle bi mu nekkoon duy na ko ba mu fees de, mais salle bi mu nekkoon duy na ko.
Bàyyi maag saal yi na génn.
Non, mais duy na ko, mais duy na ko rek, mais ala kulli xaal duy na ko rek, duy na ko de.
Xam nga ay saal mënoo def lu di nekk ci saal. Saal xam nga yow nag da ngay saboté quoi, vraiment. Yow bu ñuy wax kii nit ñaa ngi ci mbedd mi, waa nit ñaa ngi wax mbedd mi nga naan ay saal.
Gisoo image yi? Non, ban saboté? Yow gisoo image yi, Assane? Waaw, mais xaaral rek, gisoo image yi?
Na génn saal yi.
Waaw, mais gisoo image yi?
Dafa war a ba.
Lu muy baax, yow candidat la, dañ laa tànn ngay baax. Ah mais nag vraiment alaaj, yow alaaj am nga problème. Yow kan ñu tànn ko nga ne day baax.
Wóor na Yàlla tànnuñu ko. Moom ci boppam xam nañ tànnuñu ko. Buñ ko tànnoon nii la ñuy doxalee. Mës ngaa gis benn parti au pouvoir bu am candidat mbiram di demee nii. Ah, mbiram di demee nii muy demee.
Ok.
Moom leer na ko ni Amadou Ba moom leer na ko ni même bu àndoon ak gaa yëpp du gañe. Léegi nag moom fi mu toll nii gaa yi ci seen jëmmi bopp kii de, mais da nga leen di def leneen lu gën a metti.
Waaw. Waaw, léegi kon.
Li mu waroon a def mooy mu daa dee démissionné ci candidat, ne dematuma.
Waa léegi kon léegi laaj bi mooy.
Waaye ñi ma àndal danañ tànn tel candidat, moom la ñuy àndal.
Waa léegi Alaaji, kon laaj bi mooy ndax ñoom dañoo xam lu ñu xamul wala dañoo nar lu ñu ko xamagul, parce que tegaat na gouvernement bu bees, jël ay niti Amadou Ba teg fee, jël ñeneen.
Mu jeex. Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi ndax ñooñu gouvernement bu 2 semaines lañ wala?
Gouvernement bi moom 2 semaines la.
Ah,
Gouvernement bi 2 semaines la moom, parce que day jeexal. Moom ci boppam jeexal na, wax dëgg fa Yàlla.
léegi gouvernement 2 semaines mu renforcer lii, jox leen, dolli leen, jox ñi ñaari fos.
Waaw, jeexal na de. Waaw, mais jeex na. Waaw, ñooñu ma leen jox, mais mooy bu leen liggéey dara rek, daanaka liggéeyuñ dara, téewal di leen lii rek. Ñoom xam nañ liggéeyuñ dara. Luñ fiy signé kii ba ministre des sports lañ koy, ban compétition lañ fiy dem? Demuñu compétition, demuñ fenn.
Ok.
Xam loolu mooy sport bi sax soxla wuñ mu dox. Mame Mbaye Niang moo nekk ministre des sports. Waaw, moom li mu yoroon dafa dox.
Léegi yow li ngay wax ni ay Amadou daa waroon xool ko mu àndal, kon léegi loolu Amadou ak fi ni mu toll dina jékki-jékki.
Billaay bu ko gis nga bu ko defoon doon na marqué, doon na xolo. C'est gis nga dañu toll ci phase boo xam ne ci histoire réew mi buñ koy bind, yow dafa am foo xam ne say sët Ëllëg ñoom ngay liggéeyal fa nga ca taxawee woon. Tey ji ëllëg dinañ nettali histoire réew mi. Ñu ne ci jamono jooju de président Macky Sall ma nga tànnoon kii ak maanaam buñ ko nettalee say sët du ñu am kii. Gis nga Yàlla dafa dogal boobu ci mbaalu comédie la may comédie ba tudd benn ci jamonoy buur yeeg affaire yooyu. Ba tudd benn kii ak yooyu am noo xam ne noonu laa expliqué woon. Mais jour boobu ngay xam mbirum sët. Waaw. Mais da ngay gis doo xam sax fu ñu jëlee say numéro. Mais nag moo ay nit ñu yaru tamit wax dëgg fa Yàlla daa dee dal. Di ma wax ne ma ni ñu expliquer histoire bi du noonu, xam naa ni ci nga basé wu, comprendre nga. Mais niñ ko expliquer vraiment dafa am yu bari yoo xamante ne bi dañ koo yàq, comprendre nga. Mais nga gis ni jour boobu li ma woo ci famille boobu kenn xamut nu mu toll pour wan la rek mbirum sët ni mu demee son bi nga jekki-jekki rek tey sa maam ñu waxal ko loo xamante ni bi naka su dul noonu la. Ni mu lay def maanaam wala sa maam ameen taxawaay boo xamante bi taxawaay bu rafet rafetut la, doo bëgg sax ku ko tudd. Tey jii Amadou Ba mënoon na marqué ay point, doo topp sa bëgg-bëgg léeg-léeg da ngay seet li nga xamante ni bi tey moo lay yëkkati, mooy doon sa dindi. Kii tànn na la, respecté wu la, doxaleewu ko ñi nga xam ni moom nga ànd, parce que bi mu lay tànn yow da nga yaakaaroon ni appareil bi ngay demee fu xar ci nañ ko def nañ lépp, nee leen mbir maa ngoog doonatuma candidat. Léegi nag képp koo xamante ni kii man Amadou sama jëmma ma nooy sama jëmma la ñor, ñëw leen ñu ànd xool ci candidat yi ana kan moo ci gën ñun ñu ànd ak moom, point. Bu ko defee nga xamante ni bi xool nga leen nga dem ànd.
Daa dem ànd jeg bu joon.
Waaw, bu dee ku mën a doon non du mënta doon bu joon quand même, parce que kooku mënu koo xeex ba noppi muy wëlbati ko di demaat ci moom. Mënta doon bu joon, mën na nekk rek ñeneen ci candidat yi bari nañ.
Comme Idrissa Seck.
Ñooñu dañ ko xeex génn.
Waaw, mën na nekk.
Waaw.
Ñooñu ñëpp ñi ngi fi.
Mën naa nekk de, mën naa dem ànd jeeg ñooñu.
Ñooñu ñëpp ñu ngi fi. Mais en tout cas man su ma doon moom du ma dem ay élection ah.
Daa doxal. Mais saa nag moom
Du ma dem ay élection quoi, ñu may ridiculiser quoi, di ma ñàkkal fayda, di ma def ay kii. Waru ko nangu.
Ah, tey de moom Tey moom sa yaram daa tàng moom si gars yi, tey sa yaram daa tàng de. Ah hélas, candidat bu tànn ngay na bàyyi ñee nga ne bu leen ñu fontoo. Non, tey moom hélas yaram daa
Non, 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 Assane, c'est que par exemple dafa am yoo xam ne du question yaram bu tàng, mais dafa am yoo xamante ne bii sooy bu du yoon quoi. Billaay.
Non, Non, jaaduwul moom.
barke Yàlla. Dafa am yoo xamante bi dafa jaaduwul.
Ay ca.
Comprendre nga, te am na yoo xam ne boo ko defee di nga dugal coup boo xam ni coup bu extraordinaire ngay dugal.
D'accord.
Moo gën li nga nekk nii quoi.
D'accord, ayca,